Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi nuyu ñëpp ci kenn ku ci nekk turam ak santam, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp. Bis bii nag liñ ci waroon a wax lépp daanaka sama mag ji wax na ko, muy Sëriñ Mbàkke Amar Gànnaar. Waaye liñ ciy résumé lenn rek la: journée merci la, miim ra siin. Bu ko defee comme noonu ma ko waxee rek, baatum merci mooy li ma gën a intéressé. Bu ma jëlee baat bi nag muy journée bi, bari waan nañu bari ñoo xamante ni dañ may laaj lan moo waral journée merci, te yaakaar naa Sëriñ Sidi Gueye xóot na ci, waxtaan na ci bu yaatoo yaatu yaatu, leeral na leen lool. Suñ borom defit comme ni ko sëñ Mbàkke Amar waxee, sama waa kër baay ñu ngi fi, waaye sama waa kër ndey ñu ngi fi. Ma ñëw ndax saal bii sama waa kër ndey de yaakaar naa ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ñëw taxaw ma nag taxawaay bu am solo boo xamante ni faaw ma sant leen, gërëm leen. Dafa am ku ma dee sànq ci suuf ni ma fexe ba bul jooy. Ah, mais bu jooy di ñëw doo ci xam, doo danga koy jéem a téye, mais doo ko man. Léegi nag xale yi ñëw nii yëkkati ab enveloppe bu wóor, muy ay gone yu ndaw ñëw jox ma ko. Xam nga loolu day sedd xel, jàpp au fond ba da koy doo xam lu muy demee noonu. Xam nga loolu jar naa jooy, waaye dama koy muñ. Kon bu lii amee nii, ma jël ci ay cadeau yoo xamante dama koy jël joxe ko. Mën na wax ni bis bi ban ko jàppee ba léegi da cee am ñoo xam dañ cee ànd ak man. Journée merci waa Touba ñoo ko moom. Dafa am soxna suñuy wax soxna Asta Diagne Amar, maanaam attaay jun fii naan moom moo ko defar, boole ko ak ay kaas, ñëw indi ko, jël taxi ñëw ak ay tarmuus ak ya ca war lépp. Chaque année moo koy def. Kon dama wax ni journée merci bi waa Touba ñoom ñoo ko moom. Dëgg la nag, dama leen a woo di leen sant. Mu ànd ak nag wax dëgg yàlla am ay rakkam yépp. Bu nee rakkam nag, taxawaay bi nga xamante ne moom lan ma taxaw moo sedd sama xol, sëñ Caat, moo tax ma leen koy seede. Soxna yi ngay gis ñii ñëpp, kii toog ci kanam sama waajuru jigéen la, mook sama waajuru jigéen ñoo bokk benn baay. Ñeneen ñi si des ñëpp samay doomu nijaay lan ak samay rakk, kenn desul. Ah, sëriñ Ibrahima Dior Amar, suñu borom yàlla na ko fi yàggal te may ko wér. Njabootam danoo ñëw, muy soxna Matu ànd ak soxna As ak Ummi di doom ci yow, ñu def délégation wax dëgg yàlla am ñëw. Kon lii nii salle bi mën na wax ni bu yaatoo lépp, mën na wax ni sama waa kër ndey lan, waaye sama waa kër baay wax dëgg yàlla am kenn demul ñu des. Ndax sëñ Mbàkke Amar Gànnaar mii bu ma ko yëkkatee bis di ko defal invité d'honneur, moom moo ko jëfee. Bariwaan na ñu may laaj lan yaa quoi, lan mooy problème yow ak sëñ Gànnaar, pourquoi invité d'honneur? Moom moo ko jëfee. Man boo ma wokkee dama lay xuri, loo ma def dama la koy delloo. Li may wax nii sëriñ Paate mii doon wax xam na loolu. Dafa jël bis bu mag ca njaareem tudde ma ko. Ñu bokk nag maa ngi moom ñu bokk. Man damay wax ne ñi ma bokkal baay du ma sax wax naan ñoo bokk baay wala dara, dama naan ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Muy nit koo xamante ni xol bi dara nekku ci, ku ñàkk ki ñaan la, maanaam alalam moom du ko boolee kenn. Muy sëñ Mbàkke Amar mii ñoo bokk benn kër, bokk baay, bokk lépp. Bi bis bii di ñëw nii tey jii mën na wax ni berna ya nekk ca kër ga yépp moom mii moo ko def, togg ci ay xéewal, jokkoo ko, di yëkkati alalam di ma ko def. Tey li ñu noon manqué lépp, kenn ku nekk moo yónnee demal def li, demal def li. Kon sëñ Gànnaar maa ngi lay sant di la gërëm. Yow nag la, ndax tey jii lii yemale woo koy rek ci man, muy sëñ Modou Makhtar ba ci sëriñ Basiiru, kenn ku mu mën a xew la ku ne danga ko taxaw. Dañ naan sax yow lan mooy problème mu sax ngay jëlal micro central sëñ Moustapha Amar borom Thiès wala nangam wala yu demee noonu, te alors que ñoo bokk benn bàyyi, groupe sanguin bi ñoo ko bokk, donc ñoo bokk deret man ak yow. Waaye boo ko gisee ci sama bis da ngay jàpp ni sax sama taalibe la. Mais nag c'est normal, moom moo ni sama taalibe baay la, di yaa ko wax. Moom moo ni sama taalibe baay la, kon may sa sëriñ. Noonu la demee. Bu ko defee nag wax dëgg yàlla coono yi muy daj yëpp dama leen ko doon seedeel, xam ne nit ku baax la. Moo tax ma jël bis bi tuddee ko ko. Muy nit koo xamante ni wax dëgg yàlla Li ma wax sànq rek, boo duggee ci néegam wala nga dugg ci lu moom wala nangam, du boo jëloon doomam wala nga jël kenn ci njabootam dóor ko ba muy bëgg kii rek, du tax mu changé ci yow dara. Loolu moom xam naa ko te mën naa ko koo seedeel bu baax. Moo def nag forte délégation ànd ak Serigne Babacar.
Bàyyi laa lay jox addee si.
Ah, addee signal yu ndeysaan, moom de boo tuddee signal yu rek mu joxe addee. Mu def nag forte délégation bu yaatu nag ànd ak Serigne Babacar ak Serigne Mbacke Ndiaye, murit bu koy laajte, mu nga ne à ma droite, def benn col bu noir. Donc mu ak Serigne Sidi Gueye, donc muy jarbaatam di léppam. Donc def délégation bu yaatu ànd ak soxna Ndey Sugu, moom it vraiment jóge ba Njaareem ñëw it bokk ci délégation bi. Serigne Ibrahima Lamp bokk moom it ci délégation bi. Cheikh Ibra gis ngeen ko noonu moom it ak Seydina Aliou ak Assa mi noon jàng ak Serigne Aliou. Mu def délégation bu yaatu nag ñëw. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Di santaat bu baax nag sama waa kër yi nga xamante ni ñoom laa bokkal ndey, jóge ba Asalem, muy Modou Amar mi ak forte délégation bi mu koy àndal. Modou chaque année bu ma wootee, ku am yéen a ñëw la si journée culturelle Thiès bi, waaye chaque année bu ma wootee journée merci bi mooy ki fiy jiitu, taal otoom jóge, mu nga dëkk ba Aliya, déplacé wu ñëw, forte délégation ñëw. Kon Modou moo tax bi mu jógee bëgg a dem léegi, ma ne ko non, mënoo dem, faaw nga toog xaar sama discours ba mu wax, ndax yow dama lay sant bu baax, ñoo bokk ndey, ñoo bokk lépp. Kon yow wax dëgg Yàlla am ma sa fay, taxawaay bi ngay taxaw ci bis bi yëpp yëg nañ ko. Mais dafa am ñu sol ay t-shirt yoo xamante dañ ciy bind journée merci. Soxna Thier mais moo defal t-shirt yi, journée merci organisée par Serigne Moustapha Amar borom Thiès, genre affaire yooyu. Soxna Thier Male moo ko defar, vraiment moom moo defar loolu. Ñu jox ko nag ñoo xamante ni samay doomu ma, samay doomu ndijaay lan, mais aussi samay doom lan. Bu ñu demee ci côté baay bi, man bu ñu demee ci côté baay bi rek dama fay nekk mag. Sama doomu ndijaay yi ngay gis ñëpp, bu ñu demee ci côté baay bi samay doom la ñuy doon. Donc mën naa wax ñu jox ko samay doom, ñu jox ko samay doomu ndijaay, muy Alaaji, Alaaji au carré, c'est pas la peine de dire Alaaji, Alaaji, Alaaji au carré ak sama doom Cheikh Ibra. Ñu ñëw nag taxaw ci taxawaay boo xam ne depuis démb chaise yi ngeen di gis yëpp ñu def bleu ak rouge, ñoom ñoo ko rangé, boole kooku nag di def seen si sinap, yor ay kii. Kon xale yi ñu ngi leen di sant bu baax, seen bopp ngeen ko defal quoi. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla am sama hôtesse yi jekk yi, Salma et de l'autre côté à gauche, donc vraiment def seen i sañse. Xam nga en général hôtesse boo ko dee def, man boog bari waan na ay hôtesse yoo xam dama ko daan def, c'est moi qui paye, man maa ko daan jëndi, mais lii ñoom ñoo ko jëndal seen xaalisu bopp. Yëguma sax, surprise lan ma ko defal nii rek. Kon Salma ak Thier et ses compagnies ki ngay àndal aussi nit ku baax moom it, vraiment teewaay bi am na solo trop trop trop. Ñu ngi santaat bu baax ñëpp. Sëñ Caat nag dama ko jox cadeau, moom sëñ maam Gumba. Sëñ Caat nit la koo xamante ni waxuma sax cadeau, mais mën na chaque année war nañ di ko jox cadeau. Sëñ Caat depuis bi ma commencé journée culturelle Dermanko bi, bépp taalibeem bu nekk Thiès daf koy wax, da koy woo téléphone di wax ak moom. Jëwriñ ji nga xamante ne moo yore journée culturelle Dermanko bi, moom mii mooy sëriñam. Maanaam ku ñàkk kiñaan la ak sëriñ si rek, xam nga maanaam ni muy demee, yorul daray xolub kiñaan, da koy woo waxtaan ceeg moom. Bon, pourtant bu ko neexoon ni damay ñëw investir Thiès, naa woote bis comme moom nangam wala mu am, mais defu ko. Barke Sëriñ Tuubaa, day def délégation ñëw ak lu temps bi xat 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 mu ñëw. Keroog situation yi mu ñëwee Thiès fanaan ba suba mu dem. Kii waxuma la sax jox ko cadeau, mais chaque jour war nañ di ko jox cadeau, ndax dafay jàmbaar joo xamante ni ku ma fonk la sëñ bi te ku ma jox cër la. Sëñ maam Gumba nag moo ma boole woon ak moom. Sëñ maam Gumba bi ma boolee ak moom ba léegi mi ngi jàpp loolu. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax, di sant mbooleem ñi nga xamante ni ñoo fi teew lépp.